Ousmane lu baax. Laa koy conseiller lu baax. Pourtant man dama koo bëgg de.
Conseiller ko.
Waaye ma expliquer la lii xew d'abord pour bu ma ko conseiller mu man maa déglu. Na fi mës ngaa gis ASC bu ñu aj ci koñ ba nawetaan. Ñiñ aj chaque jour foo leen fekk wala ñiñ naan pom yi bokkoo ci. Comme Coupe d'Afrique bu daan am ni Sénégal qualifié wu. Coupe d'Afrique ren bi neexul. Ci yow la neexul, yaa bokkut. Gaa yaa ngay tëgg ka fecc fële. Gis nga bés bu séparation am, xam nga ci ñu muy metti. Ñi yorul nguur.
Waaw.
Pour yow ci kan lay metti? Ki yor décret. Yor fonds politique.
Yor armée.
Yor armée, yor police, yor gendarmerie, ci kan lay metti? Yor avion bu ñuy duy ko réserve. Booy jënd mataari dara, ci kan lay metti? Ousmane, maay sa mbokk. Gis nga bés boo bàyyee lii ñu la jox nii, ngay xam ne politique a sew. Gis nga waa ji nekkoon sa wet naan la yaay ponkal mi, yaay ngand mi. Nga naan ko awal nii, mu yollos yollos yi romb ndànk jaar fi nga ko wax. Waa jooju ngay xëy bés ne ko puusal ma toog, mu ne la hé bul ma fontoo yow. Fan laay puus? Puusal ma toog nga ko wax bu njëkkoon rek naan ko bul toog jaaral na le. Mu yollos yollos dem. Bu subaa nga ñëw ne ko may ma ma toog, mu ne la fan laa lay may nga toog yow kuy sa morom yow. Gëdd la yuuxu la parce que yorotoo pouvoir.
Dëgg la.
Ousmane, bés boo ñàkkee pouvoir ngay xam ne politique a sew. Bés boo ñàkkee pouvoir, bëggoon naa nag nga jege Idrissa Seck. Nga laaj ko bañ ko jeyee ba mu jën ci gouvernement Wade ba. Ña ko joyoon dañoo des doon ay ministre. Ña ko doon jay dañoo des ministre.
Waaw.
Bëggoon naa nga jege Khalifa Sall. Nga laaj ko ñi ko doon jay na jénn Benno Bokk Yaakaar. Maire yi mu àndaloon biir Dakar bëgguma tooñ ñoom Alioune Ndoye ak ñoom ñooñu dañoo des biir Benno Bokk Yaakaar yor privilège yi. Nga dem wëy yaag sa gaay yi lagg. Na laaj Karim. Na laaj ñu baree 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 bari bari balaa muy jël décision.
Déet, kër Amadou Ba bii rek feesatul.
Waa gis nga ñàkk pouvoir ci politique dafa am lu muy wàññi dayoo ci yow. Gars yi bés bu leen wóoratee ne falatoo, décidé too, yoratoo pouvoir de décision, jour boobu ña la doon jay ñëpp jour boobu lañ lay won ginnaaw. Ña nga daan wax toogal ñu toog la ñuy commencé naan la duma sa morom. Di la fàttali sa démb nag. Wuy ma ñoom moomoo ñii dafa am ay articles yu ñu xaw a ragal rek. Liñ la bëgg a wax yëpp mënuñu la ko wax. Bés boo joxee pouvoir bi ngay xam ne nekkatoo premier ministre, opposant nga ñëw ci rang bi. Gars yi di la koŋ comme ni ñuy koŋee ñëpp. Lépp luñ la ragaloon a wax nag commencé la ko wax. Bu yeboo nga xalaat ci, xalaataat ci, xalaataat ci bu baax balaa nga koo def. Ñii di la jay nii, yow yaa yor caq, yoruñu caq, ñu nga bëgg ñu bëgg nuróoleeg yow baatub neen. Moo tax ñu lay jay. Xalaat ci de, maay sa mbokk.
Aïcha, Feuz, la sortie Aïcha Ndiaga, vas-y.
Mais jéem gis nga Abdourahmane mii ki wax du xale de. Xale waxul de. Magum jëm ma wax. Salimata Dieng daa bind ñu xëy dàq ko. Moom daa wax. Te tey la lundi kenn dàqu ko.
Te avant muy wax sax, Ndiaga, avant muy
Tey lay gën a toog,
Ah?
wax sax daa bind.
Te tey lay gën a toog.
tey lay gën a toog.
Avant muy wax bind na.
Te Abdourahmane politique moom dabul politique, politique moo ko dab. Bi muy wax xam na li muy wax, xam na fi mu koy waxee, natt na ko fi wax ji war a ministre la.
War a yegg.
Mercredi normalement dafa war a jàkkaarloo waa ji conseil des ministres.
Conseil des ministres.
Kon wax je te ma wax la benn mbir. Abdourahmane mii ëllëg di nga dégg yeneen discours lii sama waay wax. Lii Jomaay Rusa wax ëllëg lépp danaan président la du ko wax. Abdourahmane mii moom moo ko nar a wax.
Ci kàddoom lay waxee de.
Ci non boo dégloo fi mu waxee ci làmminu Jomaay lay waxee. Boo dee fàttaliku discours li mu wax, parole yi muy wax yépp, président Jomaay nee na. Président Jomaay waxoon na, président Jomaay waxoon na. Beneen bi da nga ciy jàngee, gis nga boo yebee sa kilifa Yàlla day yebal keneen mu yeb la. Mais Abdourahmane, Ousmane mooy kilifaam.
Ousmane, c'est le chef du gouvernement.
Mooy kilifaam.
Ousmane lay rendre compte.
Lay rendre compte. Mais osé bi mu toog waxee ko nga xam ne ñime na fi mu jëm. Te du politicien bu ndaw. Gis nga li ñu koy waxal diggante démb ak tey natt na ko ba àttan ko soog cee dugg. Te bal bu ñëw mën na leen a tontu bal bu toll noonu.
Ah, mais moom taxaw na fii ne Ousmane li muy wax li du dëgg de.
Te du ànd ak yeree bi ko.
Xam nga ne ku sañ a wax lool sañ nga taxaw waxaat la
Ah dëgg dëgg.
Aïcha, Feuz, quelle analyse fais-tu tout de même, toi aussi, ci sortie ki nga xamante ni moom moo di Abdourahmane Diouf?
Man de ndeysaan lenn rek moo ma ci frappé mooy liñ koy yekk ci réseaux sociaux yi diggante démb ak tey. Waaye li mu wax nag moom wax dëgg Yàlla, képp kuy nit ku normal te bëgg réew xam nga ne lii mu wax nii vraiment mooy dëgg moom Abdourahmane.
Parce que luy réconcilier la.
Waa Nafi, bu ñuy woy di defante di defante, nguur gu ñëw defanteeg ña fa newoon, nguur gu ñëw defanteeg ña fa newoon, waa Sénégal kañ lay décoller?
On n'avancera jamais.
Réew mi kañ lay baax? Abdou lii rek la wax.
Abdou waxul leneen lu dul lii. Lii kese la wax. Léegi nag su fekkente ne wax na ko nag, gis naa ñu génnee, wax nga ko léegi, ay frais de mission mag yi ni mel.
Ay Frais de mission yeeg as mooy Diomaye yeeg lu ne ngi génn rek.
Man ñu toftal ci waa Le maire bi nga xam ne moom dañ ko forcé Dakar, waaye moom tamit gis naa ko mu ne kii profitard la, d'accord, profitard la, mais ñu nangu ne aussi mburu foofu ko fëriñ, parce que ñi dégg olof xam nañu li ñuy wax. Mburu foofu ko fëriñ. Bu fekkee ne man damaa nekk ak Ameth Ndoye, ñu am ci lu ñu ne, mu ciy gis boppam, ma ciy gis sama bopp, ñuy dox, donte la ñu ne sax du loo xam ne lu baax la ci réew mi nga xam ne moom la ñu jiite, waaye dañ ciy àndandoo ne ba keroog Ahmed di jël décision wax dëgg sénégalais yi, ma génnee ay frais de mission am, nañ génnee yeneen frais de mission yi. Nañ ko yemale rek na affaire yi yem. Nañ génnee yeneen frais de mission yi.
Non, mais c'est de la manipulation.
Nañu génnee.
Amul cachet.
Amul cachet, amul dara. Nous, on sait que c'est de la manipulation,
Facture pro forma, qui nous a dit que Abdourahmane a validé?
Abdourahmane a validé. Ahmed, on sait que manipulation la, mais dañ leen di wax aussi li leen bëgg a wax ñun.
En plus arrêtez, arrêtez, Feuz, dagguma la ci képp koo xamante ne ni wax na loo xamante ni ça va à l'encontre de toi, tes idées et de ce que tu crois.
Rek nga bëgg ko yàq.
Génn Saaga ko wala nga yàq ko wala nga remonter ci pedigree wu na muy gérer la ñu ko dénk. Ça par contre, il faudrait qu'on dépasse ça.
Arrêtez ça. Ils ont toujours été comme ça.
Ils ont toujours nii la ñu mas a mel. Ku tudd Ousmane Sonko, ku tudd Ousmane Sonko, ñu dem sulli ji say maam ak say maamaati maam di la xas, di la waxal du n'importe quoi. Nous loolu ñun tàmm nañ ko, loolu dérangé tuñu on tàmm nañ ko. Mais du tere nag ki war a wax dëgg wax dëgg. Fall wax na la ko léegi, Abdourahmane xamoon na bu baax la ko ci nar a fekk, mais pesé na ko ba xam ne attan na ko. Mu looloo tax mu génn wax ko. Te avant ya 5 ou 6 jours bindoon na ko bi mu àndee woon ak président ba ñëw. Bindoon na ko. Pourquoi ba mu ko bindee waxuñu? Tey ñu toog ba ñu nekk ci contexte bi mu wax ko, ñu bëgg a nekk de dal ci kawam. Abdourahmane nag jox na leen rendez-vous, jot naa benn information comme quoi que jox na leen rendez-vous le 2. Réunir na ak partem ba joxe rendez-vous le 2. Le 2 dana wax de, te nañu moytu nag mu wax lu ëpp comme li foofu wax.
Ndax la muy wax xam na ko de.
Nañu moytu nag loxo dem ci gémmiñ te du yóbbaale tibb. Nañu moytu loxo dem ci gémmiñ.
Aïcha, may ma tuuti, may ma tuuti li muy wax.
Waaw, may ma ñamal ma tuuti ci li mu war a Te Abdourahmane toogaayam bii jekk na ci premier ministre lool.
Wax ñu li muy wax.
Ministre de kii.
Bi ci des mooy Nañu bàyyi Momo, nañu bàyyi xasante gi.
Abdourahmane mi ma gis nii. Da ngay daaneel, non, da ngay
Damay daanal, fii laay daanalee. Nañu bàyyi xasante gi, nañu bàyyi xasante gi li laay wari suuli.
Bu daggee nga jël.
Bu fekkee Abdourahmane jubul rek, ñoom it jubuñu. Ndax ñoo àndoon boobaak léegi 18 mois di doxal te kenn déggu leen. Waaw kay.
Aïcha, Momo.
Feuz Kii nu xoolal ma naan Feuz nu mu tuddati.
Benn la.
Yow mi.
Nafi.
Sama xarit bu bees bi.
Aïcha.
Ta nouvelle meilleure amie.
Oui. Abdourahmane Diouf mosta juboo ak Ousmane Sonko ak waa Pastef. Ça, il faut ngeen bàyyi ko xel. Donc c'est normal su génnee wax, waa Pastef dal ci kawam, c'est très normal, ndaxte bul fàtte sàmm sa kàddu bi ba fi, non pas sàmm sa kàddu, sàmm sa kàddu la, non, seen coalition boobu nga xamante ni moom lañ fi defoon, moom ak Thierno Alassane Sall ak mooy ba Ousmane Sonko ne leen doon leen taxé de kii, mu génn moom tontom sax moo gën a virulent tontu ñeneen ñi, boo naan ko il sait qu'il dit pas la vérité et nous savons qu'il sait qu'il sait qu'il dit pas la vérité. Ah, boobu Ousmane Sonko la doon waxal. Donc bu génnee démb wax ni mu waxee, ñu attaqué ko, saaga ko, c'est normal ci waa Pastef. Donc prolongation lañ nekk di jouer. Abdourahmane Diouf bu doon Ousmane Sonko kese di dugg ci gouvernement bi, du ànd ak la coalition Diomaye. Abdourahmane bi muy dugg ci coalition Diomaye, il a discuté avec Bassirou Diomaye Diakhar Faye en prison. Dem seeti Bassirou Faye, waxtaan ak moom en tant que moom leader de parti, parce que ci information yi nga xamante ni peut-être am nañ ko, président Bassirou Diomaye Faye bi mu nekkee ci kaso bi candidature am validé, ci la ko woo moom ci jëmmi boppam, ne ko dafa ko soxla pour waxtaan, ñu toog ñu waxtaan ci termes yi ñu war a liggéeyee, muy moom muy ñeneen. Mais li ëpp importance mooy dafa am une coalition bu nga xamante ni moo nekk di vaciller, te ça va bon noonu muy doxee noonu Voilà, noonu muy doxee noonu arrangé wul les alliés, muy la coalition Diomaye.
pire quoi.
La coalition Diomaye, ñoom dañoo def benn erreur. Première erreur bi ñu njëkk a def mooy bi ñu demee ci législative bi, ñu accepté bàyyi coalition bi dem ci coalition Pastef. Loolu mooy Ils ont regretté.
Mais est-ce qu'ils avaient le choix? Est-ce qu'ils avaient le choix aussi, Momo?
Peut-être ils n'avaient pas le choix.
Peut-être qu'ils n'avaient pas le choix.
mais ils ont regretté. Ils ont regretté posture bi nga xamante ne coalition Diomaye amoon na ko. Looloo tax booy déglu ci biir waxam, daf ne la coalition bi nga xamante ne moom mooy la coalition présidentielle, muy moom mooy la coalition Diomaye président, il faut que ñu gën ko yaatal, joyanti ko. Yaa ngi dégg mu koy wax. Et cette coalition là, il faut que ñoom ñu defaraat ko, parce que tey.
Diomaye Faye ak Pastef dafa am lu mu préciser lu doy waar, mooy Diomaye n'est pas le président d'un parti, c'est le président du pays. Te ay la yowén làmmiñu Diomaye moom moo doon wax comme ni ko Fall Ndiaga waxee. Léegi nag, li tax Pastef bëgguñu réconciliation, c'est parce que Ousmane Sonko ne veut pas de réconciliation. Ousmane Sonko moo fi njëkk a taxaw wax ne soxlawul ñu ñuy réconcilier avec une poignée de personnes. Donc waa Pastef topp ci. Alors bu fekkente ne ñoom bëgguñu réconciliation ci confrontation.